Pape Malick Ndour moo yor communication APR fan yi ci jamono ji ñu gis daal. Pape Malick Ndour bokk na ci ñi ëpp lu ñuy génn, ma nga yor ay feuillam nag ne ca chiffres yaak yu ni mel. Nee na bu ngeen faloon Macky Sall, 2000 milliards la fas yéenee leb ci at yi ñu dugg, waaye 2025 2024 moom gaa ñi dinañu leb lu toll ci 5000 milliards. Malick Ndour, ñu dellu si waat.
Donc lu ñu mës a wax ci bor bi tey, ñii doublé nañ ko. Ma jox la information capitale. Soo demee ci loi de finances initiale, président Macky Sall li mu namoon def ci bor ren 31 décembre 2024, xam nga ñaata la woon? 2000 milliards. Loolu mu ngi ci LFI. Comparaison par rapport ak 2024, soo demee ci LFR da nga ko gis. 2000 milliards lañ doon lépp. Maanaam donc ñun soo leen ñu falaatoon, suñ fi nekkee ren, dañ naan bor bi tey 2000 milliards la nekk, waaye ñoom yóbbu nañ ko 4000 milliards. Loolu nga ne président Macky Sall la, ñoom la. Te man li may wax ay chiffres la. Je n'invente absolument rien, parce que xam naa ne su ma inventé quelque chose, mais je suis sous le coup de la diffusion de fausses nouvelles. Donc man li may wax xam naa ko. Leb nañu 2000 4500 milliards ren. Bii di ñëw 2025, ñu bëgg lebaat 4500 milliards. Loolu soo ko boolee, Fatou Abdou, ñaata lay jox? 9000 milliards ci 2 at. Soo ci yokkaatee yeneen 2 at, du la jox ñaata? 18 000 milliards. Nga yokk ci 5 ans, du la jox ñaata? 23 000 milliards. Waa léegi nañuy wax ban gouvernement moo fi nar a leb 5 ans 23 000 milliards? Moo tax ñuy wax. Communication autour d'un pays soi-disant en ruine. C'était peut-être pour préparer l'opinion à ça. La nga ñëw ne xaaral ma def samay leb balaa kenn di comprendre, peut-être xaw ma. Nga ne xaaral ma def li may def. Mais nag ñun fu ñu yem mooy il faut que loolu ñu dénoncer loolu. Ñi ñu koy wax mooy ñi ñu doon wax parce que démb ak démb que Sénégal jarul muy leb. Am na zircon, am na pétrole, am na ay niches fiscales yoo xam ne soo ko activer, le problème est réglé. Ñoom ñoo ñu waxoon ne suñu téyee les exonérations fiscales, mais on va réaliser des mainvalues. Mais gouvernement bi, Ousmane Sonko war na leen yoon bi: arrêter les exonérations fiscales, dem leen ci zircon bi, dem leen ci pétrole bi, ngeen andi ko. Vous aurez suffisamment d'argent, doo leen réaliser ay moins-values. Mais ki ñu ko doon wax tey mooy ñëwaat tey, ki ñu doon gëmloo ne Sénégal soxlawul muy leb parce que il a beaucoup d'argent, il y a des niches fiscales à exploiter. Curieusement, cette même personne qui vient nous dire que les prévisions de recettes ont été trop optimistes. Mais on peut pas ne pas être optimiste, parce que Sonko moo ñu ne Sénégal niche fiscale yi, ku ci góorgóorlu da nga ci am lu biir jàpp. Ministère des finances def ay prévisions yu baax, nga ne ko non, ils ont été optimistes, ils ont truqué les chiffres. Donc voilà, loolu ñàkk xam-xam la. Donc lu ñu mës a wax ci bor bi tey ñii.
Mu ngi noonu, Papa Malick Ndour lay wuyoo, APR, yëkkati nay kàddu, joxe xalaatam ci bor beek leb gi. Jàpp na ni daal bu ñu demee ba 5 ans yi mat, gaa ñi ñu dénk leen 5 at yi le la ñuy leb mën na bari lool. Teg na ko ci ay chiffres, Baye Assane Mesere.
Am na solo soxna bu xam nga APR dañoo gars yi dañoo yaakaaroon ni borom xam-xam yi bëri wuñ.
APR.
Waaw.
Loolu lañ foogoon.
Waaw, loolu lañ foogoon. Tey classe ak hélas gi da naan débat bi si kanam tuuti, ñu si bari duutuñu si bokk ndax day jëm si technique. Mais boo xoolee débat Pape Malick Ndour bi, indi na la si ay chiffres, indi la si lépp mbirum lépp xaalis ak ñaata lañ siy war di leb. Indi la si mbirum pétrole, zircon bi mu wax ci. Kon fi mu nekk nii xëcc na gaa yi si kaay leen ñu débattre si xam-xam.
Moom xam-xam bi ñu doon wax ci la woote.
Waaw kay, woote na leen kaay leen ñu waxtaan ci xam-xam. Léegi ndax gaa yi dinañ ko fekk ci débattre, waxtaan ak moom ci xam-xam, wala gaa yi duñ ko si fekk?
Et puis loolu sax Sonko wax na ko barki démb.
Voilà.
Gis nga, faaw ñu ñeme di waxtaan ci xam-xam.
Di waxtaan ci xam-xam. Xam nga tey jii bu fi nekkoon di tagg président Macky Sall wala muy tagg APR wala mu naan lii lañ fi def, mais dafa ñëw woo leen ci débattre ci chiffre xaalis, woo leen ci ay leb, woo leen ci pétrole, gaz, zircon. Gaa yi nañ ko wuy ji. Gaa yi buñ ko wujjee si loolu daal dana doon lu am solo. Mais beneen bi nag li mu wax si bu ngeen falaan Macky Sall. Macky Sall moom mënuñu ko woon a fal.
Lu tax?
Ah, dañ ko dafa jeexal.
Non, li bëgg a wax mooy projet wu Macky Sall, APR la bëgg a wax.
Déet, APR.
Su ngeen faloon mbëru Macky Sall, ndax amoon nañ mbër.
Non, amoon nañu mbër, mais mbër ma dañoo xamutoon ba xam dañ koo amoon wala amuñu ko woon.
Ah kay, présenté wu na.
Non, non, mbër mi ñoom niñ si doxee, ñoom ñoo xañ seen bopp réew mi. Buñ xañutoon seen bopp réew mi, deuxième tour mën naa am mu xawoon a xeeñ, bu dul amut it dana xeeñ. Kon danañ am maturité ba léegi ni nit ñi dinañ leen topp, assemblée bi dinañ fa am mbooloo, mais nañ doxale moo ñaaw ñaaw goo xamante ni moo leen topp ba egg si assemblée gi.
Ñu doxal.
Mooy ñu ñi Amadou Ba lañ tànn, ñi naan tànnuñu ko, ñuy werante. Waa APR ñi bañ, ñi nangu, ñii ne duñ ko ànd ak moom, ñii ne dañuy ànd ak moom. Bu fekkoon ni président Macky Sall na mu waroon a doxee, doxee na ni jël Amadou Ba teg ko, ànd ak moom, jàppale ko, fësal ni Amadou Ba laa àndal, doxal ko doxin wu wóor, ñëpp dem ànd ak moom. Buñ gëñëwul élection yi, ensemble bi mën nañu faa bañ a ëppale ay nit. Mais niñ doxale, ñii di génn naan Macky Sall nee na àndut ak Amadou Ba, nee na tànn ko, nee na amul, ñii naan Amadou Ba def lii, ñii naan Amadou Ba lii. Ñoom seen biir ñoo tasaare APR ba APR amatul. Léegi nag li si am solo mooy képp ku nekk nga jéem a seere sa bopp, xamal nit ñi ne man borom xam-xam laa, comme ni mu ko defee, nangoo dem si plateau yi wax waxi xam-xam, ëllëg mu mën a am dara ci réew mi moom si boppam.
Te bañ a sukkandikoo ci APR. APR moom lépp lu leen daal ñoo ko yóbbu seen bopp, te njiit la nee na bàyyi na.
Non, waxu la bàyyi na de. Dafa ajandi. Dafa ajandi.
Njiit Macky Sall nee bàyyi na.
Dafa ajandi.
Aj kay mooy bàyyi rek.
Non, Assane, xam nga nag Assane, fi ngay yàq waxi Macky Sall ba mu génnaat di leeralaat.
Ah waaw.
Néewul bàyyi na, dafa ajandi.
Ajandi, waaw, bàyyee ndeegin na.
Waaw, ñoom ñoo doon Waaw.
Bàyyee ndeegun na. Bàyyi na kay maa àgg gun gun na rek. Bàyyi na ba mu dikkaat, kon bàyyi na politique ba muy dikkaat. Leer na.
Te Alaaji, ci Assane laa ma gis Baye Fall bu dul wax lu leer. Baye Fall yëpp bu ñuy wax lu leer la ñuy wax, lu leer nañ. Moo tax ak Baye Fall ab yar nañu xoolaat ko de.
Waaw, kokki nee na bu wax ak sëriñ lu leer, sëriñ naa ko bu baal waxee asa baal lii di Assane Mesere ji wax ma lu leer.
Wax na dëgg de. Mi ngi noonu Ndiogu. Papa Malick Ndour, maa ngi koy wax léegi fan yii, boo seetloo APR moom la ñu am ci borom xam-xam, moom la ñu am ci ponkal, ci ngand mu bokkoon ci ñu yoroon ay ndombal tànk Wala ñu yoroon ay cër ci biir APR.
Wallaay nangoo dee.
Gars yi bari na la wi nañ ñii naani nañ géej. Ñu baree baree bare ak leen Macky Sall defal yëpp, ñu ngi ne xéem. Moom nag génn na di wax, waaye nag waxul ci wax yi ay terre à terre yi, dafa dem ci li gën a jafe, muy ci technique, ci wàllum xaalis, ci ay chiffres di ci wax.
Waaw, ñàkk xam de moo tax sax muy wax. Bu xamoon du wax, day noppi. Parce que li muy wax luy toroxal ki muy waxal la, muy Macky Sall mi fi nekkoon.
Ci naka?
Xam nga problème mu réew du caagi ni Macky Sall li mu leb, fu mu ko dugal ak nan la ko fa dugalee, loolu mooy problème bi.
Macky.
Waaw, li mu leboon.
Ci réew mi.
Non, nan la ko fa dugalee, maanaam xam nga leb plus de nangami milliards, boo calculer dette bi fi ko Macky Sall indi, la ca ëpp ñu sàcc ko, gisuñu ko ci réew mi. Ñu wax ñu ne ñu liñ ci def, ñu gis ne ñu defal nañ ñu ci TER. TER bi coûté ñu loo xamante ni bi gis nañ yeneen dëkk yu def TER bu ko gën a sori, gën koo coûté moins. Comprendre nga? Kon dañoo sàcc alal ji. Maanaam lépp sàcc bokkut. Maanaam li mu ñuy wax, maanaam ñoom lépp nañ sàcc alal ji nga xam ne moom lañ lépp. Comprendre nga? Loolu bu fekkee ne loolu lay wax xam-xam, xam nga loolu mooy waxu ku daanu ci sareet. Li am solo mooy gouvernement bi dafa am ay projet yoo xamante ni daf ko teg, mu am lu muy coûter. Te ñàkk xamam sax moom, parce que li gën a garaaw mooy nga ne lii lañ wax ne moom la ñuy leb ci kii, nga ne loolu moom la ñuy plus at bee di ñëw, moom la ñuy plisaat ci at ba ca topp, moom la ñuy plisaat ci at ba ca topp.
Loolu kay mooy xam-xam, Alaaji.
Xam nga loolu waxi dof la.
Non, loolu kay mooy xam-xam.
Loolu mooy xam-xam, loolu di waxi dof.
Loolu du xam-xam.
Maanaam dafa defee ne moom réew mi dañ fay nar a nekk rek di leb quoi. Maanaam moom noonu la jàppee kii bi, maanaam programme bi yëpp leb la. Léegi nangam la ñuy leb fii, plus naa ko ci at ma ca topp, plus naa ko ci kii, boo demee 5 ans nangam lay nekk. Xam nga loolu waxi dof la.
Macky bi mu fi nekkee Macky bi mu fi nekkee
May wax ngeen naan ma xam-xam.
Waaye alaaj daal, yow boo bëggee di weddi da nga indi xam-xam, chiffre yu dëgër këcc.
Mais waxi dof la.
Macky bi mu fi nekkee noonu la daan lebee, moo tax mu wax loolu.
Waaw, mais Macky munut, parce que ñoom dañoo jàpp ni xam nga moom dafa am loo xam ni tenirul compte sax ci waxam.
Ah, ci naka?
Ah.
Ci naka?
Parce que dafa am yoo xam ni Sonko dafa am yu mu wax ci wàll wi nga xamante ni bii tey moom lañ war a def ci impôt ñi nga xam ni daawuñu fay ak yooyu yëpp. Mais loolu xaalis ba buñ ko recouvrer, buñ ko dajalee, mais yooyu dafa am fu muy dem. Loolooy permettre tey bu fekkente ni génn nañ ci, est-ce que beneen yoon dinañ soxlawaat somme bu toll noonu ci bor?
Ok.
Li ñu soxla pour démarrer, c'est parce que daraa fi nekkut, ñoom ñoo lekk xaalis bi, ñeel di sàcc leen li.
Mais gouverner, c'est prévoir.
Waaw, moo tax ñuy prévoir.
Waaw.
Loolu la état bi def. État bi dafa ñëw fekk réew mu.
Non, mais non, dama ne moom laa dama ne milliards yi mu wax nii.
Non.
Dañ koy programmer pour en cas.
Non, déedéet. Dafa am loo xam ne nguur gi soxla na ko pour démarrer ginnaaw bi nga xamante bi ñoom wàccuñu ci kees gi dara.
Waaw.
Xam nga débat bi fan la waroon a nekk? Lu waral ñii di leb te pourtant Macky Sall yor réew mi 12 ans, te nee na Macky Sall bu fi nekkoon nee na 2000 milliards lay leb.
Waaw.
Loolu la Macky Sall wax, mooy li Macky Sall di wax. Macky Sall li muy wax ak li muy def moom.
Maanaam Macky moo gën a sakkan.
Parce que lim ñu waxoon ca chiffre, mbirum chiffre sax ñoom waruñu cee dugg. Ñoom fi mu toll fu ñuy waxee chiffre dañoo war a làqatu.
Non, boo ci xamee dara kay mën ngaa génn.
Parce que ñoo doon falsifier chiffre yi.
Mais boo ci xamee dara mën ngaa génn comme moom.
Doon xamut ci dara, Pape Malick Ndour.
Nee na nay bu ko yoon wooyee moom assumé na li muy wax.
Yoon du ko woo sax, kenn du ko ci woo parce que dafa xamut dara, parce que bu waxee Gone ko daway taxaw weddi li mu wax, dindi ko teg ko.
Déet, Alaaji kat, ñun Alaaji kat ci technique il faut nga yor ay chiffres comme moom, il faut nga yor ay chiffres comme moom ak ay këyit.
Débattre nañ TFM sax.
Non, mais loolu doy Mënul ñëw rek te yoratuy këyit di ko weddi.
Gis nga ko. TFM
Bala nga koo weddi da nga yor ay këyit. Ana say këyit, Alaaji? Ana ay këyitam? Yow toog nii rek yow xay der weddi ko. Ana say këyit?
Non, mais c'est que xam nga wax ji moo nitewut.
Lu ci nitee di ko maanaam at sangam at sangam ba 5 ans yi jeex.
Ne mi ngi mel ni yow tey ni ma la ko mën a waxee.
Waaw.
Assane Mesere nga jóge sa kër, nañ ko jël ci mbirum kër ngir mu gën a yomb. Yaa ngi dégg? Assane Mesere ñëw yor gestion kër gi.
Waaw.
Bi mu yoree gestion kër gi, fekk amel nga borom boutique bi nangam ci xaalis, maire bay jaay marché nangam ci xaalis, kii nangam ci xaalis, comprendre nga? Koŋ-koŋ gi nga xamante ni gi moom la kër gi di am, maanaam kër gi am na ab salaire boo xamante ni bii tey moom la ñu wax ne lii kat moom la mooy li son bi di fayeeku. Li son bi di fayeeku doyut kër gi, c'est parce que li ñuy dépenser Ëpp na.
dafa bari.
Yaa ngi dégg? Léegi nag léeg-léeg yëpp muy bor yi nga xamante ni bii moom nga doon def, Assane ñëw ngir war a redresser kër gi, daal di xool li nga am, mu ne lii nga am de toll na ci 20,000, kër gi nangami kii la ñoo yooyu, comprendre nga? Yow bi nga fi nekkee, non seulement nekkul ni kër gi ñëppay kii, mais yow di nga fexe ba yow ak ay la ngeen di lekk biftek ak yooyu, mais waa kër gi ñii di laal ay sumbeek.
Léeg-léeg ñu fande.
Ñun ñooy population bi kay, ñooñu ñooy population bi. Est-ce que comprendre nga? Ñii léeg-léeg ñu fande garaat leen di kii ne leen muñ leen ba suba ndékki, comprendre nga? Te terewut bor yaa ngi lool. Léegi nag bi Assane ñëwee moom téye dépense bi, daal ne dépense bii kat faaw ma téye ko, waaye faaw bitig bi continuer di ma lebal nangam, kii tamit continuer di ma lebal nangam, mais damay redresser. Léegi ci biir kër gi Assane bàyyi na biftek, bàyyi na noos gi nga xam ne moom la doon noos, comprendre nga? Jëndeetu dibi guddi. Léegi Assane mi ngi jéem a gérer, ñuy def ay ceebu kecceex di def ki pour redresser yëf yi, pour génn ci li nga xamante ni bii mooy bor bi. Mais moom daf ñoo waxee noo xamante ni bi dafa mel ni bor bi moom li ñuy leb tey, xam nga tey Assane bu boobaa mën na am weer wi mu soxla lii ci bitig bi, après beneen weer muy jéem a def kii, parce que mi ngi def ay économie yoo xamante ni léeg-léeg mu kii fay bitig bi wala fay maire marché bi, def kii jéem a fexe génn ci situation bi.
Léeg-léeg mu
Est-ce que comprendre nga? C'est parce que dafa takk biiram, maanaam ñu ceinturé yëf yi. Noos amatu fi. Loolu mooy li nga xam ne moom la nguur gi woote. Nguur gi li mu woote mooy faw yëf yi metti, mais il faut que ñu takk biir yi, résister ñun ñëpp, daal dee fexe teg benn plan boo xamante ni bi moom la ñuy fexe ba li nga xam ne bi moo nekk ci kii bi, nu ñu mën a fexee léegi ba bor yi nga xamante ni bi ñoo ñu njatt nga xam dañ ciy fay nangam, nu ñu fexee ba génn ci. Mais moom daf ñoo dugal ci logique gu bor yi, maanaam Sénégal moom warta def benn kii, maanaam dafa war a leb rek ngir kii, maanaam lii la war a leb ci at mi bi mu nekkee ci crise, déwén dañuy gën a nekkaat ci crise, même chose dañ koy lebaat, ba ca topp dañuy nekkaat ci crise, même chose dañuy lebaat. Loolu la Pape Malick Ndour wax.
Mais est-ce que Alaaji waxu la ne fii ak 5 ans yi Sénégal mënu fee jekk ba du soxlaa leb?
Waaw, moom ci xamut, amut xam-xam moo tax.
Non, mais yow loolu xam nga ne fii ak 5 ans yi est-ce que Sénégal mën na fee jekk ba du soxla leb?
Mais mën na wàññeeku lool.
Waaye leb mënut a ñàkk.
Ah kañ, mën na wàññeeku lool ba mën nañoo bañ a soxla bor. Mën na wàññeeku lool, comprendre nga? Mooy rek na peuple bi suivre yoon wi nga xamante ni bi moom la nguur gi teg, parce que Sénégal amaat na yeneen ressources yoo xamante ni bi amu ko woon. Comprendre nga? Te loolu yëpp bu fekkee ne ñu ngi koy partager mu jaar yoon ak li nga xam ne mooy bànqaas yi nguur gi di teg mu dëgër këng, nga xamante ni bi sàcc alalu réew mi mënatut a ne. Son yi bu balaa ñuy yegg ci 5 ans yi, peut-être que ni mën nañoo bañ a, bu fekkee ne dañuy wax bor it mën nañ koo mën na bañ a tee nekk bor yooyu quoi. Mais fi mu toll nii kii li muy wax nii waxi gone la.
Waxi gone.
Moo lay wan ne la ñii bu fekkee ne ñii nag la Macky Sall wóolu woon jël leen.
Non, yow Alaaji nag, Alaaji
teg leen ci ay poste de responsabilité.
Yow Alaaji, Alaaji.
Mooy Macky Sall xam nga lan la def?
Yow
Macky Sall xam nga lu mu defam? Maanaam dajale ñoo xamante ni bi moo leen gën a yeewu te yeewut, fal leen pour bu la xoolee ñoonu xam ni moom ku muus la.
Alaaji.
Dafa am ci nit ñi ñu mel noonu, est-ce que comprendre nga?
Alaaji.
Maanaam boo muusee da nga leen di déranger. Léegi bu ñuy recruter dañuy recruter ñu yeewut, bu ñu toogee mu sentir ni ñii kat moo leen ëpp xam-xam.
Non Alaaji.
Moo tax mu dajale Xuusmaa
Non, Alaaji. waaye léegi Alaaji, ala su yow xusma ñàpp booy ton te yoroo këyit, ana say këyit?
Daa jar kayit.
Waaw, daa am lu jar kayit ak lu jër.
Xuusmaa ñàpp bi daa jar kayit. Xuusmaa ñàpp bi daf laa indil kayitu yeneen bor yi mu lay wax.
Et puis yow lu gën a jafe, bànqaas bi gën a jafe ci nguur lañ ko joxoon. Xoolal ndaw ak niñ baree baraj baraj.
Ndaw.
Ndaw ak Ak ndaw ñi niñ Ñu dénk ko jeunesse.
lan la defal ndaw? Waa nee ma lii la defal ndaw. Lan la defal ndaw ñi? Lu dul ànd ak ndaw ñi di wëndeelu, di taxaw ci ay rond-point, di défier ay nit. Loolu la fi doon def.
Défier.
Lan la fi def leneen?
Défier lan?
Ah, loolu la naan maay xulool Ousmane Sonko, maay xuloog Ousmane Sonko, boo génnee ñi kii ndaw ñi nekk ci ginnaawam, yooyu la doon def.
Non, dana ko Ousmane boo waxaatee Macky li nga ko wax, ñu yeew la yóbbu la.
Waaw, xam nga gone waxi gone la yàgg a wax.
Loolu ban waxi gone? Loolu waxi gone.
Gone la.
Non, booy tontu daal alaaji waaji da nga ko war a tontu. Indi say këyit, indi ci ay chiffres.
Man ban kayit laay indi? Man bu may indi kayit xanaa ñu wax maa du kii day saboté bu daan ma indi kayit, xam nga kii day saboté ko.
Kii kenn xamul day laaj wala lu muy def nii.
Kii dimbaliwut kii waa ji sax.
Jërëjëf.